Fàttali mbokk yi, tey jii li nu bëgg a waxtaanee mooy réew meeg fi ñu toll ci wàllu dënn yi ak xataayu xol yi, nees mën a def ba lépp wàccaat, ndax mooy li gën. Ku ne xam nga ni bool bi këpp du lu gën, ku ne xam nga ni ab rayante du lu gën. Nan la ñuy def nag ba yegg ci loolee ne sago gu dellu si, xol yi àndaat doon benn, donte ak wuute munta am ci wàllu taxawaay, wàllu politique ak wàllu lu ca munti doon, waaye lépp rek njariñal réew mi lal ko. Ku nekk la la ca war nag ci wàllu responsabilité. Babacar, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Assane, di commencer d'abord di leen masawu ci jafe-jafe technique yi nga xam ni fan yi nemmeeku nañ ko ci groupe bi.
Jërëjëf.
Waaw, ñu leen ci masawu bu baax a baax a baax.
Merci. Yow yaa jiite Forum du Justiciable. Génne ngeen d'ailleurs sax bataaxal démb doon fàttali rek solo gu ngeen jox wàllu institution yi, rawatina lu mel ni dogal bu tukkee ci Conseil constitutionnel et cetera, fexe ba yëf yi bañ a wëlbatiku, ndax état it nanu ko fi fekke woon ca suñu loxo yi maam, noonu lañ fas yéene bakko ngir génération yi ñëw. Am na yoo xam ne moom mooy jënitee réew, bu fa nekkatul ku yobu rek mën nga jël sa ëmb toxu. Maintenant àddina it dafa am lu ñu rëdd ca kayit ya, am lu xel di laqarti léeg-léeg buñ ca tollee. Yow lan nga gis ne mu mën a delloo si xel yi?
Waaw, El Hadj Assane, man dama jàpp que ni wax nga ko léegi, gis nga, ak lu mu metti metti metti, dañuy jéem a nekk ci li ñuy wax état de droit. Man loolu laa gëm. Parce que gis nga, El Hadj Assane, bu ñu demee tey ba nekkatuñ ci état de droit, bu yeboo ku nekk na nga jël sa ëmb wala ku nekk na nga xool foo jëm. Parce que réew mu amul boo xam ne état de droit n'est plus consacré, foofu anarchie moo fay am, te anarchie fu mu am, organisation doot fu mun a am. El Hadj Assane, man dama jàpp que ni gis nga réew mi, il faut que ñuy nangu di waxante dëgg, El Hadj Assane. C'est ça la réalité. Parce que xam nga tey nit ñi ñu su bëri tey boo déggee les borom xam-xam yi, les grands intellectuels, amatul kenn koo xam ne tey am nga fitu wax. Ñëpp a ragal, c'est ça, c'est en fait dañu ragal wax li nga xam tey moom moo li dëgg. Xam nga man dama gëm lenn, dëgg la, parfois mën nañu werante ci ay mbir. Li ci mel ni tey boo jëlee décision yi nga xam ne Conseil constitutionnel daf ko rendre. Kenn ku nekk am nga sañ-sañ nga joxe ci sa xalaat. Nga ne ah, man décision yi kat ànduma ci. Conseil constitutionnel warul woon doxalee nii. Conseil constitutionnel nii la waroon def. Kenn ku nekk tu es libre nga joxe li nga xam tey moom mooy sa xalaat. Waaye nag bu ñu joxee suñu xalaat ba pare, dama jàpp que ni décision yi nga xam tey Conseil constitutionnel daf ko rendre, ah, Alaaji Assane, décision yooyu nag dañ ko war a appliquer. Parce que boo demee ci suñu constitution, article 92 moo ni les décisions du Conseil constitutionnel ne sont susceptibles d'aucune voie de recours. Elles s'imposent à l'administration et au pouvoir judiciaire. Maanaam décision yi nga xam ni Conseil constitutionnel daf ko xës ba joxe, Alaaji Assane, kenn mënut ci dikkaat. Léegi nag, El Hadj Assane, bu fekkente ni décision yi nga xam ne Conseil constitutionnel daf ko rendre, ñu ànd ci ak ñu bañ ci ànd, est-ce que tey décision yooyu buñ ko appliqué wul, gis nga conséquence juridique wala boog précédent yi mën a jur? Parce que su boobaa bi ñu fi bàyyee Conseil constitutionnel ñu dem def leneen, mais El Hadj Assane, kon nañu supprimer Conseil constitutionnel. Mais kon bu ñuy dem élection présidentielle 2024, incha Allah. Mais kon jaratul sax ñuy jël référence ci li nga xam tey moom mooy Conseil constitutionnel. Parce que su boobaa njëriñam dootu ko fi am maintenant.
Léegi avant ñuy egsi ci Conseil constitutionnel, parce que mbir tam da nga koy gàttandu, est-ce que lu mun a nekk la xëy na parrainage gi fi jur coow li, est-ce que waree su ko évaluer, natt ko, xayma ko, xool ko moom it?
Ah, bien sûr. Moo tax boo xoolee ñun ci suñu communiqué bi, ci dernier paragraphe bi dañ ni bu ñu jugee ci élection législative yi, bu ñu xëyee ca suba sa, nañu def lu ñuy wax ay réformes, ñu def benn lël boo xam ni dafay nekk benn lël bu inclusif boo xam ni toutes les parties prenantes dañ leen ci dugal, pour que lépp loo xam ne manquement la, El Hadj Assane, ñu remarqué ci processus bi, nañu fexe ñu indi ci ay coppite. Mais El Hadj Assane, ñun ñëpp d'accord nañ que ni parrainage bi, les modalités d'exécution, mais loolu lépp war nañ ko xoolaat. War nañ xoolaat jafe-jafe yi nga xam ne tey, rëq-rëq yi nga xam ne tey dañ ko nemmeeku ci parrainage bi. Loolu lépp on est tout à fait d'accord. Moo tax ñu ni bu ñu jógee ci lii, ca ëllëg sa nañu def ay réformes, lépp loo xam ne manquement la. Parce que tey boo xoolee, El Hadj Assane, tamit xam nga man li ma mënul d'accord mooy il faudrait que nañu situer les responsabilités. Parce que tey lan moo xew, lan moo indi coow lii lépp? Parce que dañuy dem élection législative, il y avait 15 listes. Déjà man, sur le principe, man jàppoon naa ni bu ñu amee 15 listes, 15 listes, xel nangu woon na 15 listes yëpp jàll. Parce que tey boo jëlee, parce que bu ñuy wax parrainage, bu ñuy wax filtre, c'est parce que dañuy jàpp que ni bu dee da nga am nombre boo xam ni c'est un nombre conséquent, nombre bu bari la.
Day jéggi dayoo.
Mais tey boo amee lu mel ni 15 listes, man jàpp naa ne nombre bu raisonnable la. Ñëpp war nañ ci mën a dem. Parce que boo jëlee réew mu mel ni Pologne.
Ñoom seen système de parrainage lan la? Bu ñu ñëwee gis que ni nombre bi, c'est un nombre raisonnable. Nombre la boo xam ne xel nangu na ko, dañ naan nañu bàyyi ñëpp ñu jàll. Mais nag bu ñu demee ñun ba teg ay règles ne ah, lii mooy charte yi. Man en tant que légaliste, man nag loolu mooy sama problème. Man je suis un légaliste. Bu ñu nee lii mooy charte yi, dama jàpp ni kenn ku nekk dañu war a respecter charte yi. Mais pourtant bi ñu defee état bu parrainage yi, mais am na huit coalition yoo xam ne dañ leen arrêté. Ñu demaat mu am ci ñaari coalition, muy Benno Bokk Yaakaar ak Yeewu Askan Bi. Ñu gis ni ñoom seen liste yi dafa am ay rëq-rëq ba ñoom ñu nemmeeku ko. Donc ñoom xam nañ que ni ñoom ñoo def erreur. Mais maintenant, El Hadj Assane nag, est-ce que erreur boobu ñoom ñu def tey dañ ko war a xëpp ci kaw population bi, xëpp ko ci kaw askan bi, ba nga xam ne tey kenn dootul ñeme sax dox sa soxla? Maintenant nag loolu mooy dëgg li te nit ñi ñoo amul fitu wax ko. Ñoom ñoo def seen erreur. Mais li ma dul d'accord mooy que ne, El Hadj Assane, mënoo juum ba pare nga def erreur. Ñu war a xool naka la ñuy appliquer li nga xam tey moom la yoon wax. Nga ni loolu duñ ko fi def.
Très bien, donc ils n'ont qu'à assumer. Jërëjëf Babacar, ma jël yeneen gan yi. Maa ngi lay sant bu baax, Babacar Ba bu Forum du Justiciable, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Ablaye, ñu taaxirlu El Hadji Malick Ndiaye.
Waaw, sëñ Assane.
Maa ngi lay ziar bu baax. Ma fàttali ni yaa yore wàllu communication Pastef, wala yëf yi soppeeku na?
Waaw, noonu soppeekuwul ba léegi, nekk aussi vice président communication Yewwi Askan Wi.
Très bien, jërëjëf El Hadji Malick ci ànd beeg RFM. Ñu ngi waxtaanee principalement nees mën a def ba yëf yi daal sago dellusiwaat, ndax démocratie aussi loolu la laaj. Xam nga démocratie moom mënuñ ca am ay poñ ak i avancement lu may ci lu nu waxtaanee, bien évidemment ak ay juboo ki consensus. Force bi di doole gënul ci benn benn fànn. Yow lan nga gis mooy bunt ba?
Waaw, bunt bi day am nañ yaag. Maa ngi nuyu nag auditeur u RFM yëpp ak ñi leen di seetaan ci réseaux sociaux yi.
Jërëjëf.
Bunt bi nag jàpp nañ ne rek mooy doxal dëgg, doxal yoon. Parce que am réew moom, comme ni ñu koy waxee, bu fa yoon salfaañoo, dëgg toxu fa, xëy na jàmm dina fa jafe. Ñëpp xam nañ ne Sénégal ñëpp a bëgg jàmm ci réew mi, ñëpp a bëgg réew mi dox, ñëpp a bëgg comme adduna bi bu ñuy lijjanti di naan les véritables enjeux, maanaam problème yi nga xam ne moom la ñuy jànkanteel, ñun ñu bokk ca ñooña. Waaye saa su yu mel yu ni mel amee ca Covid ba, gisoon nañ ko ba nit ñi di xool nu ñuy xeexee Covid bi, nu ñuy defee, nu ñuy gën a jëmmalaate suñu économie. Ñun ñu ngi woon ci mbirum violé rek asi Adji Sarr fii ak yu ni mel. Tey ñi ngi wax géopolitique, monde bi ni mu nekk di changer, ak li nekk di xew Ukraine, ak li nekk di xew fii ci suñu tunnu Afrique mi, Mali mi, feneen. Ñun ñu ngi nekkaat di wax ci mbirum élection. Sénégal nag amoon nañ yaakaar ne coowal élection dootuñ ko amati déjà depuis 88, donte ndaw lañ woon, waaye xanaa bi ñu génnee ci 2012 ak engagement yi nga xamante ne yëpp président Macky Sall jëloon na ko. Mais bu ñu demee ba nemmeeku ne ci 10 at yi élection bu am, naka la ñuy faagaagale opposition, naka la ñuy fexe ba écarter ay candidats, ci loolu la ñuy gën a focaliser wu. France gi ñuy roy ci lu bëree bëree bëri, ba ci Demba Ndiaye def nañ seen élection, kenn yëgu ko. Boo fa demee sax da ngay yaakaar ne élection amu fa. Parce que lépp normal. Soxla woo sax yor carte électeur.
Léegi Alaaji Malick, looy tontu pour ce cas de figure que ñi ne da ngeen a juum ba nangu woon ko sax, da ngeen war a assumer, waru leen newaat il faut que yëf yi ñu jubbanti ko, alors que yéen nangu woon ngeen seen njuumte ci wàllu établissement de la liste?
Loolu li ma ciy wax lu yomb lay doon. Bi njëkk a am mooy yaakaar naa ne élection yi du sélection, maanaam dañuy xool naka la ñuy fexe ba lépp optimal. Donc la njëkk a am mooy parrainage ba kenn d'accord ci woon ci ni mu amee. Kenn waxul ne bu ñu def parrainage. Waaye CEDEAO wax na ko, acteurs yi wax na ko, Macky Sall daal di def forcé. Gis nañu la mu jur, gis nañu ñamu écarté. Te bu ñu appliqué woon loi parrainage bi, Benno Bokk Yaakaar bokk ci élection yi. Ndax dañ ne boo manqué benn irrecevable, boo ëppalee benn irrecevable. Moom mu ëppal benn, toog ci télé bi wax ne dañ ko ci yokk au cas où. Waa léegi xanaa loi boobu mooy bi war a régir ñëpp. Kon Macky Sall ak coalition waruñu woon bokk ci élection bi. Loolu dafa leer. Beneen ñaareel bi mooy daf ci am ay njuumte yoo xam ne su amee, loi dala may nga rectifier ko. Moo tax ñenn ñiy wax di jéem a laaxaale ñëpp. Na ma Yàlla ni baal ma kàddu gi, mais day xaw a niroog leneen. Parce que buñ la waxee ne dafa am koo xamante ne nii dafa moom candidature am moom dafa inéligible, moom moo candidature am di inéligible, mais du yàq liste ba. Loolu loi bi dafa leer, may nañ ñu changer ko.
Ñu remplacer ko.
Waaye beneen bi ci am Beneen bi ci am, bi doy waar, mooy ñoom dañoo respecté wul parité bi, te boobu normalement da lay éliminer ci liste nationale bi. Waaye lan moo xew? Fan lañ mës a gis ci àdduna bi? Moo tax Conseil constitutionnel bi ñuy wax ak Direction générale des élections, mais réew mi bu lu ci mën di xew ñoom la, parce que pour satisfaire li Macky Sall bëgg, jaral na leen pour une première fois dans le monde entier ñu ne dañuy teqali titulaire ak suppléant. Lii kenn mësu koo gis cim réew. Donc dëgg gi nañ ko wax. Bu ñu waxee dëgg bi, xam ne loolu mooy lan, sama yoon nekku ci. Waaye ñoom Ousmane Sonko, naka ngay xalaatee ci àdduna bi ñu naan élection ma ngay am Sénégal, les grandes figures de l'opposition kenn bokkul, parce que Macky écarté na leen ginnaaw bi mu écarté Khalifa, Karim Wade. Léegi écarté na Ousmane Sonko, écarté na Déthié Fall, écarté na ministre Habib Sy, écarté na madame Aïda Mbodj. Est-ce que loolu yanu na ma ñoo ñoom buñ gañe woon sax war a am gàccee taxaw ne gañe nañ.
Léegi lan ngeen di proposer yéen, El Hadj Malick? Ma jeexale foofu balaa may continuer.
Comme Macky Sall moom day taxaw jox ordre administration ak justice am ne leen lii laa bëgg. Na taxawaat jox leen ordre ne leen lii laa bëgg. Xam nga la mooy dëgg? Mooy élection yi.
Est-ce que vous pensez réellement que noonu lay demee?
Non, mais parce que li ñu def tegul yoon. Xam nga loi bu am bu jaarul yoon moom, dañ ko war a defaraat. Conseil constitutionnel li mu def tegu ko fenn. Donc moo warul ñëw wàcc boppam bay sukkandiku ci décret wu arrêté wu ministre ak décret wu ay DGE bu ñu génne. Nañu delluwaat ca njëlbeen ga daal di ni lii.
Ñu delluwaat de xanaa mooy après report des élections xanaa ngeen bëgg.
Non, kenn waxul waxu report des élections, mais li am ba des mooy teqale ñaari liste, suppléant dem fii, titulaire dem fii, kenn loolu mënul nekk. Donc loolu nañ ko réparer.
Ok, sinon dañ leen di lan la ñuy def prochaine étape? Dañ leen di bàyyi ngeen continuer manifestation yi, bu ko defee ñu jéem a xool rapport de force bi nu muy demee, ku ne natt sa bopp wala.
Waaw, xam nga.
Ak it est-ce que mooy li gën ngir réew mi?
Constitution moom, réew mi moom jàmm moo ci gën, loolu ñëpp nangu nañ ko. Waaye tamit lii jëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Buñ lay noot, da ngay fipp, da ngay taxaw jat ni socc, xeex nooteel. Xeex nooteel nag, lépp lu mu laaj dañ koy war a def, te ñun ci tànk yooyu la ñu nekk.
Très bien.
Nooteel ak dictature ak forcing troisième candidature bi Macky Sall nekkee, ala kulli xaal day dakk. Te bu ko weddee, bu yaakaaree ne comme ñoom ni ñu ko waxee, am na police am, am na justice am, am na lu ne, jàpp ay leader de l'opposition, tëj leen ci anam yu doy waar yoo xam ne tey boo ko doon def listam ñi mu tëj ci ay prisonniers politiques ëpp na 400 personnes. Loolu yëpp su fekkente ne da koy def, na fàttali ko ne Moubarak moo ko ëppoon doole fuuf, ëppoon ko lépp. Na fàttali li xewoon Tunisie ak Égypte ak feneen ak Alpha Condé bu yàggul gii. Te xam ne kenn mënul xeex ak sa askan.
Très bien, jërëjëf.
Askan bi d'accord ñu ci li ñu def.
Merci.
Jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj Malick Ndiaye Pastef, ñu koy gërëm. Jeexale ak Serigne Mbacké Ndiaye, jiital Convergence libérale patriotique. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Laaj benn bi la rek, nees ma def ba yëf yi ak dal am ci balaa ñoo dal ci miir bi.
Waaw, dal ci miir bi de baaxul, te it am naa yàqin ni du ñu dal ci miir bi. Ndax Sénégal lu ne xew na fi, lu ne fekk nañu fi. Lu ñu fi fekk li dégg nañu ko, tension politique bu nekk am na fi. Abdoulaye Wade daf ñu daan wax ni man lii sama différence ak yeneen homme politique yi, man na maa tàngal ba mu tàng, waaye su ma waree taxaw damay taxaw. Te loolu dafa am solo. Te jëmm li koy indi, El Hadj Assane, li ci jëkk mooy ci waxin wi. Wolof fi dañu léeb ni maccinu dimb dina tax dimb wex. Nit booy wax ak moom, jàpp naa ni am na sa kàddu noo ko war a wodde ba li nga wax nga li nga bëgg wax nga wax ko te dara du ci ñaaw. Xam nga sooy demander, sooy def déclaration de réunion par exemple. Xam nga toujours ñun ñuy politique dañuy seet wax ni mu ñu arrangé ñu waxe ko noonu. Tout le temps li ñuy indi mooy constitution bi moo ñu may droit de marche. Dëgg la, mais constitution boobu la may droit marche. Constitution boobu moo wax ni préfet wala sous préfet am na droit aaye, am na droit bàyyi marche am. Loolu aussi buñ koy fàtte, parce que nit ki ngay dem di fa def déclaration.
Xanaa droit wu préfet boobu moo war a doon exceptionnel de, lu ko mooy ñun wàllu ko mayel geeg démocratie moom day dandu.
Waaw, mën na doon exception, mais li wóor mooy même bu dee exception moom constitution bi, man dama bëgg rek. Parce que suñu rôle bokk na ci di wax askan wi dëgg. Constitution bi ñu xam ne ni mu la mayee yow ñun ñi politique.
Ñu def marche, ñu def meeting, ñu def leneen. Noonu la may autorité administrative bi également mu war a mën a wax waaw wala war a mën déet, parce que wax dafay tuggoom seede. Bu fekkoon ne amu ci lu muy wax waaw wala déet, jarul nga defa def déclaration. Jaru ko. Te ku ci nekk da ngay def déclaration, dem ñu enquête la, nga wax lii laa bëgg a def nii ak nii ak nii laa ko. Loolu mooy benn bi. Ñaareel bi, ku nekk mën nga ni conseil constitutionnel jaar na yoon wala jaarul yoon, direction générale jaar na yoon wala jaarul yoon. Ku nekk am nga droit def sa interprétation bopp. Waaye li am solo mooy lamb ji day am arbitre, match de football day am arbitre. Décision ba mu jël, parce que dès lors que yow nangu nga ñëw sóobu ci biir làmb ji, ñu ni la Alaaji Assane mii kat moo yor sifflet bi di arbitré, la mu décidé boo ci ànd ak boo ci àndu daf lay tënk. Parce que loolu bu ñu nanguwul a dox ci loolu, kenn mënul fexe ba jàmm am. Dañu war a nangu ni, parce que conseil constitutionnel bi ñuy wax nii, dégg naa léegi sama sët ba Pastef yëpp, samay sët laa leen di wax, Alaaji Malick Ndiaye mu wax léegi taxawaayu conseil constitutionnel, mu ñaawlu ko. Mais conseil constitutionnel moom moo leen validé à Dakar. Te it nag man gëm naa ni bu fekkoon ni APR wala Benno Bokk Yaakaar wala président Macky Sall dañ ni ko tànnal entre jël les sept députés Dakar wala ñu liste nationale Yewwi jàll, kon danaan annulé leen, jox bàyyi leen liste nationale bi jàll te ma jël les sept députés Dakar, parce que Dakar sept députés la, te loolu dana la jox encore trois députés ci liste nationale. Kon pour wane ni conseil constitutionnel ba mu koy def, man li ma jàpp, li ma gëm te li ma am firnde mooy seetu ci lu neex Macky Sall, leetu lu neex keneen. Ku nekk nag mën nga interpréter nu la neex, mais li am solo mooy ñun ñaar ñuy xëccoo, buñ joxee verdict mën nañ ci bañ a ànd, waaye dañu nangu ni kii joxe verdict moo ko war a joxe. Donte sax nit, parce que am na conséquence ñuy wax ni dañu war a évoluer dem vers une cour constitutionnelle, mais eggaguñ ci. Tey ci conseil la ñu nekk, kuy déposer dossier foofu nga koy yóbbu. Parrainage bi ñuy wax, mais buñ jëlee le cas de Pastef en 2019, dañu ñëw seen parrainage jàll, bii ñëw même chose. Donc bu fekkee ni ñun ñëpp d'accord nañu ni parrainage dafa war a am, te wax dëgg Yàlla man du may bëgg di dugg ci yenn polémique ndax defar moo ñu tax a jóg, mais ku nekk xam na ni loi bi moo wax ni conseil constitutionnel buy dem élection présidentielle moo xam na muy càmbare ay parrainage am. Même loi bi wax ni ministère de l'intérieur bu ñuy dem élection législative muy tëral nañuy càmbare. Ministre de l'intérieur boobu génne benn arrêté wax ni machine bi bu déparé ba egg ci 555 000 yi ñu soxla, lépp lu ca mën di tegu c'est nul et non avenu, maanaam duñ ko wàññi. Kon Benno Bokk Yaakaar boo wàññee jo ëppalee benn nag ëppal 10, boo ko gis-gis ëppal 10 ëppal 100, c'est la même chose. Parce que réglé nañ ko en amont.
Très bien. Léegi ginnaaw yooyu leeral yëpp, constat bi ma def mooy kon on dañoo nekk ci impasse.
Waaw, mel na ni dañu nekk ci impasse, mais gëm
Maanaam yoon wu jàllul.
Yoon wu jàllul. Li may li boo gisee may fàttali li ma fàttali yëpp ci loolu laa doon daaneel, muy invité. Muy sama bopp, muy lang gi ma far, parce que ni ma koy waxee toujours rek, man damaa far waaye du ma far farloo. Lu ma jàpp ne muy dëgg moom lay wax. Donc invité lang gi ma far, invité lang yi ñu jàkkaar lool, ñu delloo si suñu xel, te delloo si xel bi mënul jaar ci lu dul respecter institution yi nga xam moo nekk ci réew mi. Respecter seeni décision. Maintenant li Babacar Ba wax léegi, ma di ko nuyu au passage, wax na dëgg. Fi ñu egg tey ci code électoral, xëy ñu xëy egg fa. Dañ daan voté ba pare, bu élection yi jàllee, parti yi toogaat, administration bi toog, ñu ne lu ñu war a soppi. Loolu moo indi tey booy voté nga présenté carte d'identité. Loolu moo indi tey leneen ak leneen ak leneen. Donc bu ñu génnee ci élection législative, mën a toog régler loolu bala ñuy dem élection présidentielle. Mais li ma jàpp, hélas, dafa mel ni dañuy boole ay mbir yu bokkul, parce que bu fekkee ne dañu nekk élection législative te ñenn ñu saa bu ñu waxee ne Macky Sall troisième mandat la ñu préparé, day jaxase carte gi. Parce que nekkuñu ci waxu troisième mandat, dañu nekk ci waxu élection législative. Nañu régler élection législative. Bu ñu ca génnee nag dëgmal élection présidentielle, bu boobaa ku nekk mën a wax ci élection présidentielle. Mais bu fekkee ni dañu jàpp ni Acte bu ñu posé pour préparer élection présidentielle la, loolu def li muy yàq mu ëpp li mu def te kenn amul intérêt. Sauf koo nga xam ni xëy na bëgg nga pour raison yoo nga xam man xawma ko.
Très bien.
Bëggoo élection am, bëgg nga réew mi jaxasoo. Te loolu du njariñu kenn.
Jërëjëf.
May jeexal di lancer un appel. Dama koy citer nommément parce que am naa ci sañ-sañ pour raison yu bëri, jarul ma di ci dellu siwaat, muy sama sët Ousmane Sonko. Dalu Sénégal tey daf ci bari loo nga xam ci loxoom la nekk. Donc bu fekkee ni da nga am possibilité, man ni dama ni ñu dégg la, parce que léeg-léeg di nga dem ba sax mu wóor la ni dañ la tooñ, nga dem ba xam ne dañ la tooñ, ñëpp xam dañ la tooñ, nga jéggale. Loolu mooy la grandeur. Damay wax toujours di président Wade, am nay jamono ñëpp teg ko nitu ay nitu fitna, fu mu jëm ñu daw. Mais il a fallu que mu dugg ci gouvernement wu Abdou Diouf, ñu gis ko nu muy doxalee, dem dikk dem dikk, ñu ne ah, kii kat ndekete lañ ko doon juñ du moom. Sénégal yi wóolu ko, jiital ko. Donc je lance un appel solennel à mon petit-fils Ousmane Sonko, invité ko mu def un discours d'apaisement, invité ko mu indi dal ci réew mi, invité ko mu wax lu mën a indi dal ci réew mi.
Léegi beneen wàll wi nag.
Déggoo li ma wax, dama ne.
Parce que aussi li ñu def nii, jàpp gi ñeel ay député, ay maire, tout ça, ça n'arrange pas les choses également.
Waa, attends El Hadj, dama ne xam nga dama doon daal, dama ne dinañ ma ne moom rek ngay wax, waaye waxuma ko moom rek, mais dama jàpp ni premier pas bi nit war a teg bëtam ci moom la war a jóge, mooy sama compréhension. Wax naa ko ay nit.
Mais c'est selon, ah, kenn mën na toog jàpp ne dañ koy dóor, mu ne yow lu tax teewoo loxoy dóorkat bi.
Waa El Hadj, xam nga loolu wax nañ ko, waxati ko. Mais man tournant bi ñu toll ak man fi ma toll ci li ma ciy xam muy néew ak a bari, ak li ma ciy dox muy néew ak a bari, ak ñi ma ciy weccanteel xalaat, muy ay nitam, muy samay nit, muy ay mbokkam, muy samay mbokk. Bu lancer un appel, jàmm dina am ci réew mi, dal am ci réew mi, te bu boobaa, contrairement ak li ñu bëri xalaat, la mu ci gagné mu ëpp la mu ci perte.
Ok. Jërëjëf monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, gërëm El Hadj Malick Ndiaye bu Pastef, Babacar Ba bu Forum du Justiciable, ci li nga xamante ni mooy nangul gu ñu nangul bokk ci penco gi ak RFM. Ni ñu ko waxee, yëf yi moom penco ko mooy xel, ndax loo xamante ni amul solution, amul bunt bu sar jarute jël new yoon ci bépp fànn. Loolu daal mooy ci gàttal wax ji, lu ko mooy it safaan rek. Àddina nag mu ngoog, c'est un choix de vie, di wax jàmm, di ko dox, di ko doxee ci bépp fànn ak tous les partis yi seq géopolitique bi, wala ñu nefee rek di voilà rawale blessé ka faji góom ca loolu defe naa ni gënalul kenn. 9h08 sur la RFM. Ablaye Diop moo ne ci technique bi, Yacine Pouye ci digital gi, réalisation Hadj Seydou Nourou Ba. Ñu jël ñenn ci auditeur laata ñuy yëkkati jotaay gi. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bisimilah.
Waaw, Alaaji Assane.
Waaw.
Sa mbokk Sanjiri Diop moo lay woo sa Waalo, sa Richard Toll.
Ah, sëñ Diop, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw.
Ok, bisimilah.
Dama bëggoon bokk ci waxtaan bi. Léegi ma ni Alaaji Assane.
Waaw.
Ma ni réew mi egg na foo xam ni, je pense que ñun ñëpp mën nañu woote pour jàmm am ci dëkk bi. Waaye terewul nag ñu def ay jàngat. Ndax aussi ku wax dëgg rek te Yàlla tax, dana wax ni kat élection kat bu ñu koy def, luñ ci jublu dëgg mooy dajale ay mbër ni askan wi tànn leen ci ku leen doy. Loolu nag lépp luñ ca def lu sa jëm, dafa war nekk loo xam ni ñi seq làng ga dañ koy waxtaane ba mu am consensus bu fort. Lii nu jur, lii dab nu nii.
Parrainage moo nu rattrapé. Te dafa rattrapé sax ki nga xam ni bi mu koy def, wax dëgg Yàlla nag, daf koy imposer, dafa def forcing. Ndax sa jamono yooyu bare na tey ñu bokk ci moom te ñoom d'accorduñu woon ci parrainage bi. Le président Idrissa Seck dafa marché contre le parrainage, te tey mi ngi ci kanamu Macky Sall, ànd ak ñoom Yankhoba Diattara di wax loo xam ne lii ku ko dégg jàpp ci gémmiñ. Xam nga yooyu aussi boo amee ci réew, réew ma kat mun wax ni kat wax dëgg Yàlla luy raam nuyoo woon na sa njëlbéen ba. Beneen ba aussi, bu ñu jëmee élection yu toll nii, nga jàpp ay député, jàpp ki nga xam ni mooy le plénipotentiaire bu Yewwi Askan Wi, nga jàpp ko. Loolu wax nga ko léegi, sëñ Mbacke, waaye waroon na teg loxoom si loolu ne kat loolu bokkul si luy jur jàmm, parce que tey Yewwi, quoi qu'on puisse dire, seen plénipotentiaire mi ngi si loxoy yoon. Beneen ba, ñoom conseil constitutionnel jël na décision. Conseil constitutionnel mooy arbitre, décidé na. Waaye ñun suñu loi moo prévoir ni kat yow bu la nit jëlee décision bu toll noonu teg ko sa kaw, donte munoo si dara, waaye may na la nga jénn def rassemblement. Te ñoom bu ñu fàttee ni waxuñu marché, rassemblement la ñu woote woon. Te def nañu rassemblement te dara jibul. Rassemblement nag mooy ñun de lii nu teg, yéen ñëpp yéen a ko gis. Loolu nag, moi je pense que c'est la démocratie, te loolu.
Très bien.
Président bi fi nekk daf ko fi fekkoon, ndax moom daf ko doon def. Kon nag bu ko bañee tey nit ñi, loolu na si nit ñi teg seen loxo, wax ni loolu mooy fitna bi.
Jërëjëf.
Voilà, ñoom nag bu ñu toogee rek daañu waxtaan. Jërëjëf El Hadj Assane.
Merci beaucoup. 88 628 14 14 RFM.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bisimilah.
Alaaji kii, sama sëriñ Guèye.
Waaw.
Ñu ngi lay du sa buur la, Mor Ñaa bu Mbacke bari la.
Ñaa ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay di nuyu Guèye, di ñaan réew mi rek Yàlla dolli ñu jàmm.
Amiin.
Alaaji Assane. Wax naa ci rajo bi ba ñu bari ne Mor Ñaa mi de daa wax bana taret, waaye dëgg la. Mais lépp jàmmi réew mi, ndax wax naa la ni réew jàmm moo koy doxal. Mais li ci ëpp nag, ki jiite réew mi moom nga xam ne caq bi mu caq dafa jafe. Te it nañ waxante dëgg, lu ñu opposé wu gis nga lim daj fépp ak maire gàddoom la yor fu ne mu jëme ko fa. Tey jii nii nangutul li ko faloon mu fal keneen. Loolu mooy coow li. Macky Sall nangul dem ci élection yi ci jàmm. Te lépp ci moom la commencé. Dañu waxante dëgg. Fii la gars yi toog fii di ba ma Ablaye Wade, ah, est-ce que xam nga Ablaye kii Ablaye Wade lu ko yóbbu troisième mandat, ñi ñoo ko doon ba max muy gars yi naan ko mën ngaa def troisième mandat, ba mu naan maa waxoon waxam. Ah, réew constitution dañ fu ñu xool constitution bi, Assane, ba nga xam ne kenn ku ci nekk. Billahi wallahi taala, gone gu ndaw sax buy door a dugg école, boo ko laajee mun na constitution bi ñaari mandat la ñuy def. Loolu dañ ko war a leeral ba mu leer ba kenn duutu xalaat def troisième mandat ci Sénégal.
Très bien.
Mais beneen bi des may wax président Macky Sall. Ndey Youssou Ndour dafa woy wu rëy rëy rëy. Wu rëy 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 way sëñ bi Ndour. Nee na ndey ñëpp day muñ te yaatu. Président li ñu dénk moomuloo ko, laaj ñu la sa kër noo ko doxal, laaj dañ ne la réew mi nga jiite, jiite ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm, nga dem ci jàmm. Yàlla Yàlla yokk jàmm ci réew mi tam góorgóorlu.
Amiin.
Adduna bi yëpp, Alaaji Asan, ñu ngi xool Sénégal.
Jërëjëf Niang, jërëjëf. 88 628 14 14, di ñaanal waa Sénélec ñoom it li leen dab baleen, ndax ñu ngi wax suñu difficulté technique, mais Sénélec également coupure yi bari na lool, donte suñu xarit bari nañ fa, donte ñu ngi ñuy jàppale. Démb suñu paan bi jàpp nañ ci, waaye lii moom jëmul kër. Nañ gaaw xool lu mu ñu gën caa taxaw nu mu gën a gaawee, surtout jamonoy tàngoor wi nu ne ak nit ñi nga xam ni saa yu xëyee gën a tàng xol. 88 628 14 14 RFM.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Hadj Assane, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar kooku.
Maa ngi tudd Ibrahima Habib Sall.
Ah, Sall.
Waaw, maa ngi rafetlu seen émission bi.
Jërëjëf.
Bon, di woote rek ni réew mi, quand même depuis 1960.
Oui.
Foog naa ni sunu maam yi ñoo ko tabax ba mu yegg fii.
Oui.
Ku si nekk nag nan la jox sa cër. Tey jii am na ñoo xam ni ci gannaaw Macky Sall la nekk parce que falul boppam. Am na ñoo xam ni ñu ngi ci gannaaw ñoom Ousmane Sonko.
Oui.
Te ku si nekk nan la nangul li nga am. Léegi nag, comme on a dit,
Loolu mooy démocratie, mooy démocratie.
Dafa am ay règles. Parce que tey jii man bu ma déggee yenn wax yi sax daf may jaaxal. Que na Macky Sall changé mbir yi, na kii Macky Sall am na yoo xam ni bu ko defee il va se comporter comme, voilà, dootul réewu démocratie.
Oui.
Waaw, conseil constitutionnel nag am na lu mu dogal. Sañ-sañam la, baax na ak baaxul, comme li nu wax actuellement texte yi loolu la nu wax. Suñu jógee ci élection yi nanu toogaat, politiciens yi toogaat, parce que mbir mi du problème mu politiciens yi.
Élection pour permettre citoyens yi ñu exprimer seen choix la. Léegi nag li ci des mooy vraiment nanu wax xam ni réew mi réewu jàmm la. Te dafay jóge sunu loxo war dem ci sunu ay doom ak sunu ay sët.
Dëgg la.
Donc warul yàqoo ci sunu ay loxo. Te dafa am ñoo xam ni responsabilité bi ci ñaari wala ñetti nit rek la nekk. Waaw, te Yàlla moo koy def. Yàlla mooy jox nit pouvoir. Tey jii Ousmane Sonko kenn mënu ko bañal pouvoir bi mu am fii ci Sénégal, ci jeunes yi surtout ak ci ñenn ñenn ñi. Macky Sall aussi Yàlla moo ko teg ci boppu réew mi. Am na pouvoir te ñoom war nañu mën toog.
Dëgg la.
Lu tax Ousmane Sonko ak Macky Sall du ñu toog ñu waxtaan? Du ñu war toog Yewwi ak Benno.
Est-ce que du discours bi ci arène politique bi la? C'est-à-dire que ñun bu ñuy politique Sénégal dañuy wax du ñu bàyyi aw des, maanaam bu fekkee ni dama lay wax safaan du ma ca bàyyi dara et cetera, alors que yëf yi du yëfu xol, yëfu xel la.
Du voilà, Assane, loolu laa wax.
Di nga dégg nit di wax ak nit nga foog ni kii da koo bañ a bañ a bañ. Alors que waxi réew mi rek la ñuy waxtaanee. Waaw.
Lan war waxtaanee.
Oui.
Te discours bi aussi foog ñu changer ko parce que nit
xol yee bon daal ci gàttal.
Voilà, dootoo mënati dellu gannaaw. Assane, vraiment maa ngi.
Jërëjëf Sall, ñu ngi lay gërëm vraiment ci contribution bi. Am na solo trop. Ku ne xam ni réew mi du sag moomeel wala bu say maam, waaye lu ñëpp bokk la. Ci it bu ñu ciy waxtaanee surtout démocratie, dañ ko war a teg ci xalaat ak xeltu ak it wormalante. Waaw, mais bu fekkee yëfi xol la moom, évidemment ku ne di nga yàq sa yëfu morom, ku ne di nga dem di nga gis koo xamante ni manifestation day am, mu daal di fenal nit fen wu rëy, ñu dem song ko, diw sàcc la, diw nangam, ñu toj otoom, toj alalam, fekk ki ñaan rek moo ko wax loo. Waaw, wala nga gis koo xam ni moom daa mere ñëpp ndax addinaam na mu doxee ko neexul, bu ko defee mu dem fekk jàmbur boo xam ni yàgg na daan dooleem, mu daal di taal la mu yor. Waaw, yooyu yëfi xol la, loolu ak mbon la, bokkul dara ak politique. 9h17 sur la RFM, ñu jël le dernier auditeur. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu papa, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax, Ousseynou.
Xanaa di jéggalu ci dernier auditeur bi parce que temps bi jot na.
Ah kay, jërëjëf.
Di baalu ak ñëpp.
Baal nañ la nga baal.
Vraiment man si ñaari mbir rek laa wax. Situation Sénégal actuellement nii. Maa ngi ñaan son excellence. Moom moo nekk borom kër gi. Moom moo nekk, moom moo yor caabi bi. Vraiment na def lépp. Parce que man si sama xel bu gàtt, na ma baal nag, sama xel bu gàtt. Moom saa yoo bëggee régler problème bi dina régler. Ousmane Sonko am na xamante ne tey suñ ko waxee fii ba un mois bëgguñu nga wax fii rajo, leer na ma du wax. Mais man Ousseynou Fall, sama xel tuuti rek la bëgg si président de la République parce que moom ma jaboote ñëpp. Vraiment man si sama xel bu gàtt, aw ma xam-xam nag ci dara.
Dëgg la.
Mais moom moo yor lépp. Ñu wax ni Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, am na xamante ne Papa El Hadj Assane tey suñu xëy Ousmane Sonko bëgguñu un mois nga wax Ousmane Sonko, un mois du wax. Mais lépp nag vraiment. Si président de la man de si foofu laa ko waxee.
Ki jaboote ñëpp, waa kay.
Ki jaboote ñëpp.
Jërëjëf Ousseynou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yal na Yàlla yombal lépp, yal na Yàlla def jàmm, jàmm ji nga xam ne mooy tax ñu tal lépp. Fekkee nag njawee nii ci waajalum tabaski gi Ablaye. En tout cas bëgguma ñaawal xelu kenn, mais ñi yor seen alal di ko jaay ci jamonoy tabaski gi, waaw, lu mu jaral sàcc si ngir jël ko, ne leen ko jaral pour défendre seen alal. Waaw, am na ñoo xam ni du daraay politique, faruñ ci benn lang. Waaw, ñoom na occasion bi am rek ñu yeewi kuuyu jàmbur yóbbu. Xamuñ na xaalis da nga koy liggéey, sàcc baaxul. 9h20, ñu ngi gërëm ñëpp. Ablaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi.